Gën a yokk.
Xéwal gi day gën a yokk rek.
Super, nii la mois wu xéewal la. Donc tous les soirs dinañ ànd ak kii di Momo pour mu indi xéewal yi. Alors dañuy dem ci suñu beneen invité, bàyyi na fi Dieye, oustaz, yow tamit ak yaa Seyda bien sûr ak ñoom Fatou, ngeen ñëpp ñu bàyyi leen ak suñu beneen invité bi.
Ahmed, xanaa rek ñu laaj ko ci sexologie, parce que sànq ba tey nee ne maa ngi koy dégg muy wax ni moom sexologue la, sexologue la, te ku ne xam na ni sexologie quand même c'est un corps de métier boo xam ni c'est protégé par l'ordre des médecins du Sénégal. Aujourd'hui, est-ce que ragaloo ñu toppee la usurpation de fonction par exemple? Vous ne m'entendez pas. Je disais que sànq ba tey maa ngi lay dégg ngay autoproclamé wu sexologue, te ku ne xam na ni sexologie corps de métier la bu bokk ci médecine et c'est protégé par l'ordre des médecins du Sénégal surtout. Aujourd'hui, est-ce que ragaluloo ñooñu toppee la usurpation de fonction?
Man toppeewu ma leen ko.
Non, ñoom ñu toppee la ko yow.
Moom laay tontu, ma ne man toppeewu ma leen ko. Ñoom lu tax ñu ma koy toppee? Ñoom dañoo jàng, ma jàng, ñu am, ma am. Man topp ma leen. Ñoom ñooy kan ba war ma topp?
Da nga am diplôme en sexologie.
Waaw, man topp ma leen, xaw ma leen sax. Ñoom kenn neen dimbale nit ñi, ma dimbale nit ñi rek, réew mi gën a baax. Ndax su awra baaxee lal baax, su lal baaxee néeg baax, su néeg baaxee kër gi baax, bu dëkk kër gi baaxee dëkk bi baax.
Cheikh Ahmed mi neex na nag.
Waaw.
Bien sûr.
Dafa am wax joo wax. Ñu woo la. Bis biñ lay woo, jàpp nga ni wax ak tontu la. Bis boobu yem ak sa yaay am 2 at ci biir suuf. Sa ay rakk di la xaar parce que jàpp nañu ni li jëm ci wàllu ñaan gi yow yaa ko war a gérer. Nga dem, ñu lay laaj ay question. Diiru yoon bi yëpp yaa ngi wax ak say rak: maa ngi ci yoon bi di ñëw, xaar leen ma, maa ngi ñëw. Waaye xamuñu ni yoon daf la woo. Bi ñu demee ba nga jàpp ni da nga war a fanaan prison premier jour, yam ak sa yaay am 2 at ci biir suuf, nga fay sa téléphone, sa ay rakk jotatuñ la, yow mënatoo leen jot. Loo doon yëg période boobu?
Dama bettu parce que bi may dem dama doon dem ak mbégte, dem ak kontaante, gëmoon ne Sénégal justice bi fi nekk pour ñëpp la. Loolu laa gëmoon. Ma dem gëm ne laaj la ak tontu, su ma mérito rey ñu rey ma, su ma mérito ñibbi ñibbi, su ma mérito dóor ñu dóor ma. Mais du loolu. Dama bëgg sénégalais yi xam ne neen liir suma PV den ci boole ne damay dimbale góor jigéen, du rek mbir yi séddale protect ci juma. Loolu dama bëgg mu leer parce que contrôle judiciaire laa nekk, liberté provisoire laa ne, permettre ma ma wax lu waxuwul, ndax suma mbokk yi tëdduñu woon, maa tëdd. Maam Matar Gueye bu Jamra daf ci boole ne man damay dimbale góor jigéen. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais. Benn ñaareel ba, olof laa làkk, den ma jàpp ci baat yooyule. Ma gëm ne nag liñ ma jàppee bu dee dëgg la, wallaay waroon naa fekk ci kaso gi ñu bari. Te su dee ci bunti diine leen ma jàppee, même buñ séddale woon protégé ci jumaa yi sax, ñooñ génnuñ ci lislaam. Xay buñ tëddee woon ci biir jumaa yi génnuñ ci lislaam, mais ñaata bokkaale moom ku ko def génn ci lislaam? Ñaata bokkaale am te tëdduñ kaso? Donc biñ ma jàppee, kenn rek laa woo ci àddina, mooy suma bàyyi. Ne ko yaa ma jur, xam nga ma, wax yi dina bëri, waaye xamal ne ki nga jur moo nekk nii. Maa ngi dem kaso, waaye du jabari jàmbur leen ma jàppee, du tuxum yàmba, du jaayum drogue, du détourner alalu public bi. Ci géewi xam-xam leen ma jàppee, xam-xamu diine, waaye joxuñ ma diine. Cybercriminalité leen ma yóbbu, mandat dépôt leen ma dóor. Mu ree, ma ree, ma yërëm ko ci ñëwante ko ndax may taawam. Ma message su may rakk ne seen yaay tey leen ko waroon a ñaanal, malheureusement pour man maa ngi dem kaso, waaye su fekkee ne doom puñaane la yaay mu yëg ko, dana ko yëg. Ma dem. Li gën a reetaan na, bi ma demee police plateau, ma ne police bi ne abal leen ma ngegenaay. Mu xool ma ba mu neex ko, sa gàddi bind. Xaw moo ne amul ngegenaay, xaw musuma koo xam. Ma jënd ñetti pizza ngegenaayoo carton yi. Mu nekk guddi goo xam ne wàcc lali 2 millions tëdd ci karo. Mais bon, dogalu borom la. Borom bi ma tëddaloon ci basang yi ma doon jàng alxuraan, mu yëkkati ma, teralee ma lal, mu ma tëddalaat foofu. Ma sant ko, mu metti ci man, ñu takkal ma monet muy seere. Ma ne waa ji ne mu ngi seere, mu ne ma nu mu gën a seere gën ma arrangé.
Mu am a mixture of a feeling, am lu daw yaram, am lu reetaan lu ma boole ñaar yëpp. Waa ndax jaam bi mat mooy su ko Yàlla natoo mu ree, waaye su bànneex amee mu jooy te xam ne ginnaaw bànneex na xar la. C'est ça quoi. Mais nag neexul, moo tax kuy def ci nit xamal la ngay def. Mame Makhtar Gueye ak Jamra ak procureur xamuñu woon ne keroog laa war a ñaanal suma yaay, xamuñu woon ne may taaw. Mais li ma naxari métti ma te ñoom mën naa taxaw ñoo wax leen ko te kenn du teg baat. Commencé ko ci Macky Sall, ci ministre de l'Intérieur, ci ministre de la Justice, ci procureur. Mooy ne nan la ay doomi aadama sénégalais mun a jàppee Cheikh Ahmed, kidnappé ko, dóor ko, am sañ-sañu filmer ko, partagé ko, menace à mort na ko dinañ la rey fii Medina Baye la ñes leen sant, dara du ci mujj. Ma yóbbu certificat médical ak sumay avocat porte plainte, 2 ans munuñ leen a jàpp. Ma joxe propos Mame Matar Gueye porte plainte, ñu jàpp ma, tëj ma 3 weer. Ça veut dire que Jamra ñoo ma ëpp doole ci réew mi. Ça veut dire que Mame Matar Gueye moo ma gën a fort. Ça veut dire que propos ci juma moo gën a garaaw ñu war la rey. Justice Sénégal amuñ lay ci lii te duma leen ko jéggal ci àddina, duma leen ko jéggal yowmal xiyam. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Commencé ko ci Macky Sall ba ci suuf, munuma ci dara nag. Bu leen neexee ma génn ñu jàppaat tëj, waaye duñ tëj suma ngëm Yàlla, duñ tëj suma mbégte. Tey laa gën a bég biir kaso gi, faj gàcce laa fa gënoon a nekkee, damaa génn gën a xew te maa ngi gën a sant Yàlla, business bi di dox. Mais nag bu leen neexee ñu tëj ma man, mais lii baalu ma leen ko. Ba àdduna tukki, waaw.
Baal leen ma rek, naka nga dundee ak sa waajur ñu koy ñaanal 2 at mu ne ci biir suuf, premier jour?
Mais oustaz, yaa ngi insister, xanaa danga ma bëgg a jooyloo, maa ngi forcé, bàyyi ma nag.
Dama lay laaj, premier jour nga dugg kaso, nga dugg foo xam ni tey nekkul foo mës a dugg.
D'accord.
Nga commencé di xool tey bi nga fa duggee, naka nga dundee ak sa waajur bu jigéen ak bis bi ñu koy ñaanal?
It was very sad. Mooy li ma la expliqué, bi ma fa duggee fanaan ci police plateau bi, ça va daal. Bis la woon bu doy waar. Bi ma fa tëddee, gént naa ko mu ñëw, mu tëddal ma ci poojam di waxtaan ak man. Mu nekkoon lu daw yaram, lu doy waar ci man ak moom, maak moom, maak moom. Frequently ma koy gént ba génn ci kaso bi. Mais ci biir kaso laa xamee ne mbëggeelu yaay ci doom dara tollul noonu. Bi ma ñëpp yéenee dee, ñëpp yéene ma kaso, su ma yaay bi ci bàmmeel mu ngi may feeñu ci biir àddina, di ma defal, di ma dalal, di ma encourager. Bien vrai que pànk gi, fit bi, sañ-sañ bi, never stress bi, free bi, joie de vivre bi yëpp, yaay xam na ne doomam ci àddina mu ngi ci jafe-jafe. Ça veut dire que dee sax taxalewul connexion ndey ak doom. Noonu la ma dalalee ba ma dugg ci kaso, dugg fa fekk garde pénitentiaire yi ñu doon tam damu ñu nekk ay garmi. Ma fekk ñii di doon taalibe Sëñ Tuubaa di jàng xasida, ba dama xacc kenn na ko: "Yéen, est-ce que nit ngeen?" Ma fekk leen ñuy social.